Alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki internet bu association Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, Baye Pape Niang dellu siwaat di leen nuyu fañ leen daan nuyoo, di leen nuyu ci yërmande, di leen nuyu ci jaamu Yàlla, di leen nuyu ci sàkku ngërmande Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Li nga xamante ni moo ñu tax a jóg, lépp lu ñuy tàmbali ñu ngi koy tàmbalee këru malade mental yi, egg rek mooy sunu yitte. Képp koo xamante ni doomu aadama nga, képp koo xamante ni jaamub Yàlla nga, na nga jàpp ci liggéeyub Yàlla bi. Boo amee ciment wala suuf wala béton, lépp lu waay am te yéene ko malade mental yi te Yàlla rek tax, na ci ñëpp jàpp te Yàlla rek tax. Di wax ni fii nga xamante ni fii lañ ñëw muy diiwaanu Dakar, am benn malade boo xamante ni moo ñu taxoon a def déplacement dem utali fële ca diwaanu Mbour, muy benn jaamub Yàlla boo xamante ni tawat bu metti moom moo ko dal. Tawat bi nga xamante ni tubaab bi dem na ba tuddee ko tumeur, mu nekk tumeur cérébrale nga xamante ni tàmbali naa déformer li nga xamante ni moom mooy kanamam. Ci ak tàmbali dong la toll, waaye bu nu ko jàppalee, accompagner ko, am nañ njort bu rafet ci ni mën nañoo gagner li nga xamante ni moom moo di feebar bi. Ñàkk la def ba tumuranke, ay mbokkam lu nekk jéem nañ ko, waaye boo ñàkkee rek daanaka lu baree bari doo ko mën. Te dañoo wax ni mag mooy faj boppam. Xëj na moom tawat bii nga xamante ni moom la ko Yàlla sunu Borom teg, moom day muñ na ko muñ, dem na ba jàpp ni sax moom daal li ko dese rek mooy génn àdduna. Moom soxna si xalaat na xalaat ba jeex tàkk, ba wow kong, lekkatul, naanatul, nangootul a sax toog seen kër ndax feebar bi nga xamante ni moom moo ko dal, mu doon feebar bu metti. Nañu ànd dem déglu moom mi nga xamante ni moom la tawat bi dal, lan lay wax bonne volonté yi, lan lay wax jaami Yàlla yi, ana kan moo koy jël en charge ngir sauver jëmm ji te Yàlla rek tax. Te xam ni kat moom dem na ba am na ñaari tuut tànk, waaye tawat bee tax kenn mënu koo xool ndax feebar bi nga xamante ni moo commencé déformer li nga xamante ni moom moo di kanamam. Di ko ñaanal Yàlla suñu Borom fëgg boppam, delloowaat ko ak sagoom, xam ni mbedd mii mu nekk ay mbokkam day yi seen yéene mooy jële ko fi. Kon maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni mu ngi seetaan Pape Niang ak assistance sociale, ñu jàpp ci te Yàlla rek tax. Di ci woo Seydina Mohamed Amar, l'homme social, l'homme idéal, l'homme parfait. Di ci woo ki nga xamante ni mooy l'infatigable, di ki nga xamante ni moom moo di Soxna Bintu Diouf nekk fële ca Cincinnati Ohio, ak mbooleem groupe def te Yàlla rek tax nekk foofu ca Cincinnati Ohio. Noonee la ñuy wooyee ki nga xamante ni moom mooy sama mag, sama xarit, di Ndeye Aminata Tall Michigan, di ko woo ak waa salon bi nekk foofu ca Amérique gépp. Noonu la ñuy woowee ki nga xamante ni su ma ko tuddee mënumaa wax samay kàddu ba mu jeex te dugaluma ko ci, muy Ndeye Fatou Diop Greensboro North Carolina, sama mag, sama lépp fépp, sama lu ney fu ne. Wax dëgg Yàlla, di ci woo képp kuy jaamub Yàlla, képp koo xamante ni làmm nga sa poos daj ca dara, xamal ni jaamu Yàlla fi jara jaamu, te jëmm ji de ku ko sauvé, sauvé nga bakkan. Ñu ànd ak Ibrahima Ñaa ci cadrage bi. Lu fi leer mooma, waaye lu fi lëndëmit moom la.
Turururu, turu, tu tu turu. Ay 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 ay. Nale, le my life anane. Sawai, le mai don, le mai don done. Dole, le matina. Le mai don done. Dole, le matina.
Soxna si, noo tudd?
Rama Diack.
Ndax mën nga ñëw expliquer feebar bi nan la la dalee?
Daa jékki di doon métti, biir buy métti, biir buy métti. Après mu jékki nekk benn góom fii. Bi mu nekkee góom, ma koy faj, mu nekkaat beneen. Après mu nekkaat ñetti góom. Après bi mu nekkaatee ñetti góom, ma dem ci benn hôpital fi ñuy wax Gandigal. Léegi ñoom ñoom ma ko doon fajal. Après ñu defal ma benn piqûre, piqûre ndox, defal benn piqûre ndox première fois ci tànk, deuxième fois bi ci loxo, troisième fois bi bi ma xawee sonal, ma dem ñu defal ma bu deret bi benn, ñu jox may garab, ñu ne nga naan ko par guddi. Après ma naan garab yi yëpp, garab yi ñu joxoon yëpp naan naa ko. Fu mu nekk nii naan naa ko. Loolu ma waral nàcc nàcc bi. Te tamit am na benn ndox bi ak deret bi ak kii bi, ndox bu zone bi daal ak deret bi moo xaw a jaxasoo, waaw.
Métit bi fan la?
Fa tay métit bi sori na ci man, yaram bi yëpp la jàpp.
Ndeysaan.
Waaw. Comme ni su ma lekkee léegi waay bëgguma jooy sax.
Allahu akbar, allahu akbar.
Léegi li ma lekk kii bi moo ko jël, gom gi moo ko, lu ma lekk gom gi moo ko jël.
Lan ngay jooy? Ndeysaan, nañ ko jàppale te Yàlla tax, ndax mag bu jooyee xam na ni li ko dal sori na lool ci moom. Na ci ñëpp jàpp ngir ñu sauver ko te Yàlla rek tax. Mën nga fàttali ñu noonu.
Ramata Diak.
Ramata.
Ramata Diak.
Ramata Dia.
Diak Diak.
Diak.
Waaw.
Ramata, feebar bi ñaata at la def ci?
Léegi xaw ma ñaata at, mais yàgg na.
Ndax yow amoon nga borom?
Waaw, amoon naa borom kër.
Amoon nga ay doom?
Waaw, am naa ñaari doom, mais dañoo tàggoo.
Say doom buñ la gisee lan la ñuy yëg?
Dañ ma yërëm koy, ñaari xale yu ndaw la, kenn ki am na 6 ans, keneen ki am na 5 ans.
Tey bi nga demee hôpital, ban feebar lañ la wax moo la dal?
Waa Gandigal dañoo ne kii la, lii la, lii la, ndoxum siti la, ñii di naan ndoxum siti la, mais boole naa ci garab olof yi tamit. Garab olof yi daawoon naa ko naan. Bi ma ñëwee fii Dakar ba dem ci hôpitalu Dantec bi, mu ne ma waa garab olof yi bàyyi ko, ci laa ko bàyyee depuis Mbour. Léegi traitement bi naan naa ko daal, boobu ba léegi daal naanaatuma garab olof. Ndox mi bu tokkee, bi ma njëkkee ñëw Dakar, kii maire bi nii, ndox bi day tokk ba bët yi yëpp muuru. Xale yi dañuy téye si sama loxo yi, ay Ramata Rama, man déedéet, bàyyi leen rek ma dem. Ñu ànd fu ne daal. Léegi après xale bi moo leen woo pour ngeen ñëw. Waaw. Moo affaire bi mot na at, 2021 la woon.
Tey kon daal sonn.
Sonn naa daal.
Ndax mën nga ñoo nattal coono bi fan la yam?
Coono bi sori na ci man. Déggoo li ma la wax, lu ma lekk su ma lekkee léegi léegi affaire bi nii lay def, bu gom gi tourné rek day jeex. Bu ma naanee tamit noonu, boo indiwaatee noonu, su mun naa lekk ñetti yoon noonu, du ma ko yëg si sama yaram. Gom gi ni muy defee nii noonu la yaram bi yëpp di defee noonu ak kii bi.
Ndeysaan. Tey lan ngay sàkku ci ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan ngir ñu dimbali la te Yàlla tax?
Dama leen di ñaan te Yàlla tax, te Yàlla tax, si jëmmi Yàlla nañ ma dimbali ngir Yàlla. Feebar bilaay si jooy ma dal sama bopp laa jooy. Jooy ma dal maa sama bopp, waaye nag li mbiru feebar la. Sama xol bi attuna li yéen nii. Lu ma lekk une minute di taxaw, gis ngeen mi may doy. Xale bi moo leen woo ngeen ñëw fii. Day wax ndeysaan, ma ne leen mu ne ma ñëw fii ci Dakar di kii. Mais Yàlla xam na ne maa ngi ànd ak sama xel, mais feebar bi moo ma téye, moo ma téye ba nga xamante ne damay soxla lekk, damay soxla faj, faj bi laa soxla naa faj. Am na docteur boo xamante ne neen bul tëdd fekk lekkoo, lekkal ba suur nga naan moo gën. Ma ne ko waaw. Yenn saa yi sax dama ñëw fii dama lekk ba kii, ma ne ah xaaral ñu dem, xale bi moo ma ñëw jël si, nañ dem rek, nañ dem waaw, ba woo leen ngeen ñëw fii.
Ndeysaan, Baye Ibrahima Niang, metti na ba fu mettit wi yam. Wax dëgg Yàlla metti na trop trop. Man mi nga xamante ni maa dend ak moom, xam naa li muy yëg ci mettit, ci tartar bu doy waar boo xamante ni mu ngi koy dund jamono bii nii. Soxna si, may sàkku ci jaamukatu Yàlla yi, di sàkku ci defkatu lu baax yi, di sàkku ci bonne volonté yi, di sàkku ci ñëpp ñu jàpp ci te jëmm Yàlla rek tax ñu sauver soxna si ak tawat bu metti bii nga xamante ni moom moo ko dal. Gannaaw na nga def?
Ñu ngi fi rek, alhamdulilah.
Ndax mën nga ñoo wax loo bokk ak moom?
Sama rakku yaay la, sama yaay bu ndaw la.
Ndax mën nga ñoo dikkaatal moom laataa feebar bi ko di ko dal, moom nan la meloon?
Waaw, moom newul woon nitu yaram noonu sax, waaye ndoxum siti moo ko sonaloon daal. Waaw, affaire bi jeg si ay commencé nekk benn picc bu ndaw di màgg di màgg ba tol nii daal, waaw.
Bi ngeen xamee ni feebar bi commencé na koo gagné, lan ngeen jéem ci moom?
Waaw, jëm nañ ci moom lu bëri nag, wax dëgg Yàlla, mais moyen yi ñoo des. Waaw, am na benn docteur bu mag bu nekkoon foofu, boole woon nañ ko ak moom.
Waaw, mu koy jàppale, mais daal mooy ñoo des daal trop daal. Loolu daal moo tax incha allah ñu ñëwoon fii nii.
Tey lan ngay wax bonne volonté yi ngir ñu jàppale leen?
Waaw, nañ ci jàpp rek, nañ ci jàpp rek. Waaw, ku def te Yàlla tax rek, Yàlla fay la incha allah, parce que affaire métti na, foo ko nattu wees na ko. Waaw, wax dëgg Yàlla métti na trop, métti nañu ñun ñi trop. Bu ñu amoon moom duñu egg si kenn, comme ñàkk nag mooy waral lii yëpp. Waaw, te yow tamit daal nit ku baax nga, wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw, incha allah.
Ndeysaan, mu mel ni moom feebar bi ko dal daf koo xaw a xatal sax ci muy nekk ak nit ñi ci biir kër gi, parce que xool na ni moom kanamam commencé na déformé, xool na ni moom ni muy gisee nit ñi seen cër yëpp mat, moom mu gis kanamam di commencé déformé, di ko yóbbee stress boo xamante ni mënatul a xajoo ak nit ñi, ba tax muy faral di génn di dem, doo xam sax fan lay dem, da ngay jékki-jékki rek nit woo la ni la mi ngi bërëb sàngam, ndax yooyu dina lay faral di dal.
Waaw, loolu moom lu bëri yoon da koy def, wax dëgg Yàlla. Waaw, da ko yóbbee naqaru xol, day nekk nit koo xamante ne ku métti lay doon, wax dëgg Yàlla. Waaw, mais ñun moom comprendre nañ lépp, comme sunu rakku yaay la, mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Yaa ngi dégg, man doomu magam la. Affaire bi moom métti na trop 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 trop, grand bi luñ ci waay mën di jàpp rek incha allah, wallahi bëgg nañ ko ak nu mu gën di gaawee nag, ndax affaire bi moom feebar bu métti la, bu jéggi dayoo la, wax dëgg Yàlla. Ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm incha allah, nuñ ko mën a jàppalee rek ak nu mu gën a gaawee rek bëgg nañ ko incha allah.
Nu mu gën a gaawee rek bëgg nañ. Ba Ibrahima Niang mooy kàddu yi jëmm ji. Mën nañu xam tey képp koo xamante ni bëgg na leen jàppale ci ban numéro la mën a jaar pour mën leen a jàppale?
Waaw, mën na jël sama numéro 78 017 97 97.
Aca bamtuwaat ko.
Waaw, 78 017 97 97.
Aca 78 comme ni mu ko waxee noonu ci numéro bi. Kon képp koo xamante ni rek jaamukatu Yàlla nga te Yàlla rek ndax mi ngi xaar ci yow nga sauvé soxna si te Yàlla tax dimbali ko. Amoon na borom kër, dégg ngeen ko, tàggoon na ak borom këram, waaye nga tàggoo sa léegi ñaata?
2017 la woon.
2017 ngeen tàggoo, bi ngeen di tàggoo boobu feebar bi dalagul?
Déedéet, boobu feebar gi dalagum.
Ginnaaw si loolu.
Ma dal ginnaawam la ma dal.
Ah, ginnaawam la la dal.
Waaw, ay métit la daal.
Ay
Naa la ay métit comme ni métitu biir, bopp, fii day métti ak fii day métti daal.
Jamono bi yan garab ngay jël?
Jamono yooyu kooku jëloon na ci ay traitement nit ku ñuul ak docteur tamit, damay wax dëgg tamit jëloon, mais signal yi moom yàggul, at la.
At la.
Waaw, at la.
Ndax jotoon nga dem hôpital bañ wax la ni feebar bi la dal buñ ko opéré dina wér? Ndax jotoon nañ la defal bilan ba xam tey boo amee ñaata ci al xaalis moom moo koy faj? Ndax jotoon nga xam loolu?
Déedéet, loolu deful luñ ma ko, mais yàggoon naa dem hôpital fi ñuy waxee hôpital kii Grand Mbour, hôpital régional bu Mbour. Boobu mosoon naa fa dem, boobu maa ngi woon si sëy bi. Boobu dama amoon taw bu jigéen mu gaañu. Bi mu gaañoo ma dégg docteur bi ne kii de deretam bi baaxul. Léegi ma sukkandiku ci loolu. Léegi boobu maa ngi ci sëy bi daal, ki ma doon mère bi ma nekkaloon, mère bi gaañu. Mère bi ne mère boobu gaañu na daal, waaye fekk na njurum xale bi, bi xale bi gaañu ñu ne deret bi moo feebar. Léegi ma jékki toogaat toogaat ay at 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 awma doom. Ma ne lii moom ndax du feebar nangam nangam. Sama jëkkër ji di wax yow doo am doom, boobu amaguma ñaar ñi, di wax di wax di wax ndeysaan. Ma ne ko Yàlla mooy maye. Mujj gi dama koy xool di jooy di jooy di jooy. Ma ne ko yow waroon wax li am naa doom. Ma dellu sama mbokk yi, foofu laa amee doom. Ñuy dem ci hôpital bi, yaram bi day néewi di néewi di néewi. Après ñu ne naa def falanik. Léegi falanik bi 3 mois laa def, ma bàyyi. Après ma delluwaat ci sëy bi. Bi ma delluwaatee at daal 2015 ci laa amee keneen ki may wax am na 6 ans. Ma amaat keneen ki ku ndaw ki. Waaw, keneen ki suñu kër laa ko amee. Waaw.
Tey ndax mën nañoo xam fan ngay fanaan fii nga nekk ci Dakar?
Fii laay fanaan.
Ci mbedd mi ngay fanaan?
Ci mbedd mi lay fanaan.
Ndax mosoo ci am ay jafe-jafe?
Déedéet, mosuma ci am ay jafe-jafe.
Nit mosula fee fekk jéem laa def dara?
Déedéet.
Tey lan moo la gën a metti ci sa dund? Lan moo la gën a metti loo xamante ni tey metti na la ba ci kanamu Yàlla?
Metti na ma ba ci kanamu Yàlla. Nit ku nekk am na lu lay metti, mais man feebar bi rek moom metti di déedéet. Ñii de ñii xoolal xale bi, dama koy wax lu ko nakari, parce que mag bu jigéen bi dama koy wax lu ko nakari laa la wax.
Loolu laay expliqué mère bi, dama koy wax lu ko nakari. Sama delluwaatee ma ne baal leen ma ak li may wax du doon sama sago. Sama sañoon wax bu neex lay wax, sama lii li muy daggee du ma ko mun a wax. Ah, xam nga loolu du sama sago.
Ndeysaan, ndeysaan. Ndax pare nga pour jóge ci mbedd mi dellu jege ji mbokk yi ba jaami Yàlla yi lay dimbali ñëw? Pare nga pour jóge ci mbedd mi? Lan moo tax nga nekk ci mbedd mi?
Gis ku ma tane rek, gis ku ma tane.
Ut ku la tane pour dimbali la.
Waaw, loolu yomb. Bi ma njëkkee ñëw si rajo bi laa ñëw, Sen TV. Bi ma ñëwee ma fekk kii Iran Ndaw, ñu ne dafa feebar. Après ma bàyyi foofu suñuy numéro kër, mais affaire bi demul. Tey dama dellu foofu, ñu ne kii, ma ne Mansour Diop, Mansour Diop, ñu ne mu ngi Màkka. Madame Darame daa tukki, keneen ak keneen daa tukki.
Kon daal yow bi nga déparé Mbour ñëw fii buntu Sen TV, li la fi indi mooy fexe ñoom ñu dimbali la.
Waaw.
Loolu rek mooy tax sa ñëw fii ci Dakar.
Waaw.
Dégg ngeen ko, ñu ngi sàkku ci ki nga xamante ni mooy Bougane Gueye Dany, moom mi nga xamante ni mooy directeur général bu D-Média, mu ñëw jàppale soxna si te Yàlla rek tax. Di sàkku ci El Hadji Mansour Diop mi nga xamante ni am na yaakaar ci moom ni bu fi nekkul mu wuutu ko. Madame Dramé, ñi ngi lay woo ci ndimbal ak yërmande. Soxna si bàyyi na Mbuur, bàyyi njabootam nga di fanaan ci mbedd yi rek ngir bëgg yéen waa D-Média ngeen dimbali ko ba an taxawu ñu wéré di TV jot ci, fas yéene ko booleeg bonne volonté yi ngir ñu jàppale ko, accompagner ko, sauver ko. Tawat bu nekk traité ngeen ko, waaye tawat bii ko dal, ay waay traité leen ko ngir Yàlla, ay waay traité leen tawat bii ngir Yàlla. Borom tawat bi wow na kong, jeex na tàkk, xalaat na ba jeex tàkk. Ba ma ko laajee lu la gën a metti ci sa àdduna, mu ni feebar bi rek, feebar bi tàqalikoog man rek, feebar bi na ma bàyyi, na ma tawat bi bàyyi, na ma bàyyi. Te gëm naa ni yéen ñi nga xamante ni yéenay bonne volonté yi, yéen ñi nga xamante ni yéenay defkatu lu baax yi, yéen ñi nga xamante ni yéenay jaamukatu Yàlla yi, am naa njort bu rafet ci ni vidéo bi bu dawee di ngeen ko jàppale, sauver ko. Grand, bu fekkente ni jaami Yàlla yi commencé nañ la yónnee xaalis, ba doo ko def ni ñeneen ñi nga xamante ni dañuy am malade, ñu publier leen ci réseaux sociaux yi, ñu jëlee ci dara, bàyyi malade bi mu sànku, ñoom ñu jël xaalis bi di ko fay ba
Waaw, déedéet, ñun moom Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu, ndaxte comme li ma la wax rek, deret bi daw ci moom mooy daw ci man. Sama yaay ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, man nag wax dëgg Yàlla loolu moom samay xel xalaatu ko, wax dëgg Yàlla. Waaw, Yàlla na Yàlla musal ci def loolu.
Ndax mën nga ñoo jox tur bi nekk sa carte d'identité?
Waaw, Thierno Mouhamadou Mansour Baro Diack moo ci nekk.
Après nga envoyé ma ko ci numéro téléphone bi, mi ngi noonu. Sant ak ngërëm ñeel na képp koo xamante ni jaamukatu Yàlla nga. Sant ak ngërëm ñeel na koo xamante ni bonne volonté nga. Sant ak ngërëm ñeel na képp koo xamante ni defkatu lu baax nga. Grand Griff Sougou ñu ngi lay woo, di woo Serigne Makumba Gueye, di woo ki nga xamante ni moom mooy di Adja Fat Seck nekk fële ca Detroit, di woo képp koo xamante ni yaa ngi doon jaamu Yàlla. Xam naa ni cas bi ñi nga xamante ni ñoo ciy njëkk a tàbbal seen ñaq, gëm naa ni waa Cincinnati groupe def te Yàlla rek tax, ànd taxawu malade yi te Yàlla tax, foofee ca diwaanu Cincinnati Ohio, ñoom Serigne Moustapha Kébé, ñoom Mama Dramé, ñoom Mama Faye, duñ ci des ginnaaw benn yoon. Nañu ànd jàppale sunu waajur wile te Yàlla kese tax. Xam ngeen ni feebar bi ko dal metti na, metti na, metti na ba ci kanamu Yàlla. Sant ak ngërëm ñeel na leen. Ndax am na loo bëgg a dolliwaat ci
Man daal li ma waxoon rek lay wax, ku ma ci bëgg a jàppale rek te Yàlla tax, mu jàppale ba te Yàlla tax. Xam naa li ci des tamit Yàlla moo koy mottali. Fa mu nekk di dox, gis nga ni may doxe, lekk léegi mu rees léegi, wala nga fanaanoo naan ndox. Xam nga loolu tamit wax dëgg Yàlla kii liggéey.
Ñaata at nga am?
Am naa 40 ans.
Am nga 40 ans.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, xam nga ne
Tey bu la Yàlla dimbali woon ba nga wér, ana tey lan ngay wax sa bopp?
sama bopp damay delluwaat sant Yàlla bu baax, delluwaat sant nit ñi ak Yàlla mi ma sàkk. Yàlla rek moo nekk sama xol bi, sama waay ji, sama doom, Yàlla rek moo nekk sama xol bi. Su ma wéree liggéey laa def, taxawu sama njaboot gi, sama njaboot bi, sama njaboot mag bi, sama ñaari doom yi, Ñooy gën a nekk ci sama xel ak sama njaboot mag. Ñi ma nekkal samay doomu mag, ñoom laa gën a def ci sama xol ko sama doom yu ndaw yi. Ñële dañoo ndaw, man mag laa, mag laa, ñu ngi ci seen kër baay. Xam nga seen papa moo leen yor, sama xel dal na fa, mais ñii laa bokkal.
Ndax seen papa mi ngi lay bàyyi xel?
Waaw, seen papa moo ñëw fi keroog. Papa bi ki jur xale yi daa xaw a wéradi, mais rak papa gi moo ñëw fi keroog ne ma léegi ma yóbbu la ba kiiwu Tabaski. Ma ne ko déedéet, yóbbul xale yi. Léegi bi mu yóbboo xale yi, ma woo kii Thierno, Thierno ñëw. Bi Thierno ñëwee, mu ne ma kaay ñu ñibbi Mbuur, dégg nga, moo gën toog ay mbedd. Après ñu ñibbi Mbuur. Après hôpital yi joxe lii lii ay rendez-vous, ay rendez-vous, ay rendez-vous, ay rendez-vous. Fekk daal rendez-vous yi kii waaye docteur Dantec bi moom nee na lii li ma la wax moom moo am. Bala nga tëdd ci lal hôpital, feebar bi dafa sori ci yow. Gis nga bi di topp ci yaram bi di gëmm bët yi, traitement bu sori la. Dangay wax fii rek, fii rek, mais du foofu, ci biir bi la. Mu ne yow docteur, lii day fees dell di ñëw fii rek, fii mun nañ ko traité xanaa? Mu ne déedéet. Man gis nga ci suuf sax du ma mun a toog. Mu ne ah, lii foog traitement bi foog mu jeex de. Ma ne ko yow de, yow loolu la rek. Xam nga rek boo foo gis feebar nga ne fii la, fii la, fii la, fii la rek, góom gi, góom gi fii la rek. Fekk fii rek mu ngi ci biir biir bi. Day avance rek, affaire bi nii lay def. Du ma la woon biir bi sax, waaye affaire nii lay def. Góom gi ni muy defee nii, biir bi noonu lay def.
Yàlla baax na, Yàlla baax na, yal na Yàlla fëgg boppam, delloo ko ak sagoom, bàyyi ko bonne volonté yi ngir ñu taxawu ko. Maa ngi ñaan Yàlla képp ku ci na ma tabal sa ñaq, Yàlla na nga doon nitu àjjana, Yàlla na nga doon nit ku Yàlla gërëm dundam, Yàlla gërëm ak faatoom bi àqi laa ilaha illallah. Musiciens yi, rappeurs yi, nit ñaa ngi nekk ci réew mi di jël seeni alal di ko def foo xamante ni duñ ci am dara lu Yàlla gërëmul. Ay waay, jaamu leen Yàlla ci seen alal jile. Ëllëg yowmal xiyaamatul akbaru, jaamub Yàlla bu mu mënti doon, sunu boroom la nga am moo la ko jox, waaye dina la laaj dërëm bu ci nekk nan nga def ba am ko, bi nga ko amee fan nga ko def, ndax defoon nga ko fu Yàlla gërëm. Waaye bu la fekkul woon nga def ko fu Yàlla gërëm, waliyaasu billaahi, da nga ko lijjanteeg Yàlla sunu boroom. Ñi am alal gestu leen ñi ñàkk te Yàlla tax. Ñi am ak wér nañuy bàyyi xel Yàlla ngir ñi wéradi. Ñiy dund nañ fàttaliku ñu faatu, xam ne la leen rey moo nu fi bàyyi, te yàgg-yàgg dana nu faatu. Nanu xalaat ni àdduna bi luy jeex la, ñun ñi fi ñëw dañuy jeex. Nanu jeexal sunu dund gi ci ki dul jeexal dara, kookoy Allah subhanahu wa taala. Am yërmande ci jaami Yàlla yi, amee maqaamay rahmatan lil alamina, doon yërmande Yàlla ci jaamam ñi. Ànd taxawu ñu wéradi TV, la solution des personnes démunies. Jërë ngeen jëf.